Tey dañoo tàmbali safar, gars yi di ma teral ne ma da ngay toog fi nga toog di waaw, comme dañuy safar, damay toog ñu may servir café, incha Allahu rabbi. Bu ñu duggee ci bés bi, lépp dañ koy taaral, du dëgg? Waaw kay, mi ngi noonu, jërëjëf. Ñun dañuy dund màggal gi. Aywa, kon sëñ Serif, mën ngaa tàmbali yéeni kaay ak nañu xëyee, ñu door ko ak L'Observateur ak itam fan yi ku bari coow, Mama Koundoul ak président Macky Sall itam mi ngi ci kanam.
Waaw, ñu tàmbale ko ci soxna Mama Koundoul, Macky Sall xaar tuuti. Ñi rek revirement spectaculaire, maanaam li nga xamante ne am na ci mbiram soxna si ne woon kon dafa wan lor mucc, am ñu ko jàpp yóbbu bébé bi, dara du ci dëgg. Kon buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi, nee na lii daal musul wax dëgg daal ci mbiram grossesse bu moom soxna. Gis nga ko rek, nee na sax ki nga xamante ni kon moom moo ne woon daf koo ramassé, dimbale ko ca Castor, moom soxna soosu aussi dañ koo teg loxo, mu ngi en garde à vue buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. Ñëw également ci mbiram Ousmane Sonko ak lim ne kon tawat moom moo ko laal, ba tax na kon yéenekaay bi nee na diagnostic, maanaam homme politique yoo xam daal buñ déggee seen jàngoro rek danoo dem kaso. Ci la L'Observateur daal di taxaw seetlu muy vie carcérale bi. Kii nag moo docteur Momar Gueye la tudd, moo ngi so noonu, nutritionniste la. Neen nag grève de la faim moom, nit ku ko def mën nga cee jur ay loraange, ndax jàpp na ne 40e jour bi sax boo sàggunul leneen mën na cee fekk. Ñu ñëw également ci mbiram politique bi ak président Macky Sall bi nga xamante ni nee na daal moom ki mi tànn xam na ko, mi ngi ci boppam, jëm kon ci candidat à la candidature bu Benno Bokk Yaakaar. Bu ñibbisee ci voyage bi dina ko annoncé. Et puis benn pression ak wàllu influence mënut a tax moom Macky Sall mu daal di flancher, bu ñu sukkandikoo ci journal bi. Et puis tamit révélation sur li nga xamante ni am na ay réunion, compte rendu ci groupe des médiateurs, ba ci sax rencontre bi war a am ca palais tey. Am na bu amoon démb, dina am également bu am ëllëg, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi. Sëñ Mountakha Mbacké, comme safar tàmbali na, moom xalif général des Mourides am na message boo xamante ni jagleel na ko jeunes yi, moom ku tedd gi. Et puis Ngagne Demba Touré mi nga xamante ni division des investigations criminelles ñi ngi ko doon wër, moom mi nga xamante ni moo jëte jeunesse bu ex parti bi di Pastef. Moom nag kon gis nga ko, dem na ca Mali daal di gàddaay foofu, buñ sukkandikoo ci moom. Daal ñëwaat également ci wàllu cinéma bi nga xamante ni gis nga ko, Mantor Ba, ñu xam ko bu baax a baax, moom gis nga ko rek démb la wàcc liggéey. Et puis tamit ñëw ci final bi nga xamante ni kon Stade de Mbour war na ko rek disputé jëm ci Coupe de la Ligue ak Coupe du Sénégal. Yéen kaay bi kon ñëw na rek ci li nga xamante ni mooy folle saison bu Stade de Mbour. Soxna Fati, ñu ñëw également ci beneen yéenekaay, comme nekkoo fi di ma puusal. Mi ngi noonu kon, présidentielle bu atum 2024, préparatif chaotique la ko daal tuddee, ak processus électoral boo xamante ni kon ñi ngi ci, mi ngi avancé, wante nag ba léegi daal Sénégal daanaka ab candidat buñ fi dégg amugu fi. Lu ko waral nag mooy xëy na tolluwaay. Gis nga ko, Benno Bokk Yaakaar moom ba léegi ñi ngi wër ab candidat. Ñaari cas yi muy Khalifa Sall ak kii di Karim Wade, moom épée Damoclès bi nga xamante ni gis nga ko rek ci recours yi gars yi daal di tekk fële ci Conseil constitutionnel, ñuy xaar kon rawatina député Yewwi Askan Wi. Loolu moo tardel seen mbir parrainage bi, garantie risque yi nga xamante ni kon am na ci rek pour APR, PDS ak Taxawu ak ex Pastef, bu ñu sukkandiku journal bi. Et puis je n'étais pas enceinte, kon muy déclaration bi nga xamante ni Mama Koundoul wax na ko, musul wan lor li mu doon wax kon daana dara du ci dëgg. Et puis recommandation di ay digal yoo xamante ni xalif général des mourides sëñ Mountakha Mbacké daal dina koy def. Le Quotidien ñëw moom ci jéye ji nga xamante ni moom moo am ca Fass Boye, gone yi jëloon gaal gi doon dem fële ca Espagne, far mujjee ca Cap Vert, saltant la ko daal di tuddee. Sept migrants yoo xamante ni kon juróom-ñaar ñi ngi ci ay soins ñu leen di faj, wante seen état dafa xaw a préoccupant. Préa maanaam gis nga ko rek mooy les autorités capverdiennes ñi ngi xaar kon waa Sénégal ngir rek ñu mën a rapatrier ñi nga xamante ni ñoom ñoo ca mucc, ba ci sax ñi ñàkk seen bakkan. Su ko defee kon ñu mën leen indi Fass Boye. Le calme après, gis nga ko, la tempête di bërki dem mën a gisoon ngeen ne am na ay xët-xët ak fitna yoo xamante ni gone yaa meroon ba taal fa lu bari nag. Calme nan, wante ñi ngay jooy seeni doom boobu ba léegi. Sonko moom 19 fan ngi nii kon xewaluwut, ba tax na kon mi ngi ci réanimation bu ñu sukkandikoo ci moom. Et puis cahier retour pays natal ñëw rek ci carnet de route bi nga xamante ne journal bi def na ko diggante Niamey, Cotonou ak Dakar. Soxna Fati, Le Soleil moom, journal bu mag bi, temps yi ci Jolof lu xëy, muy yéen kaay boo xamante ni ñëwaat na ci cahier vacances am yi. Gis nga ko, dernière capitale bu Jolof, Yang-Yang, ci la daal di def taxaw seetlu ak photo baa ngi nii. Bii sax ab bureau de poste la boo xamante ni ci jamonoy tubaab bi lañ ko fa defoon. Comme démb gis nga ko ca ndoxoo be lañ daal di xëy, tey ñi nga ca Yang-Yang ñoom Le Soleil. Et puis tamit occupation illégale jëm kon ci zone inondation yi, chiffre baa ngi noonu.
3549 cas yoo xamante ni kon daal dinañ koy recenser. Et puis tamit renouvellement des instances, dernière phase boo xamante ni kon PDS entamé na ko. Et puis tamit mentor baa ngi noonu kon, l'éclipse d'un acteur singulier, moom mi nga xamante ni gis ngeen ko ci wàllu film, taxawaay bi nga xamante ni kon doon na ko ci taxaw. Libération à la une mi ngi noonu kon, moom soxna si Mama Koundoul bi nga xamante ni gis nga ko, ëmb baak kidnapping baak accouchement, moom mi nga xamante ni ndox soxna si ne woon da ko retrouver. Loolu lépp kon dara du ci dëgg buñ sukkandiku journal bi. Les incroyables aveux de Mama Koundoul, gis nga ko, face aux enquêteurs, rawatina kon conclusion bu gynécologue bi, moom nee na gisoon musul accoucher moom soxna si. Et puis tamit film bi daal dina ci ñëwaat, dem ko daan di retracé 9 weer yëpp. Gis nga ko, moom ay morceau la doon jël di ko dugal ci biir bi ngir gëmloo kon ay ñoñam ne kon dafa wan loo te dara du ci dëgg, pour forcer son mari et son frère à avouer kon benn crime boo xamante ni kon qu'il aurait commis. Dafa mel ni kon am na lu muy joxoñ baaraamu tuuma jëkkëram ak ki nga xamante ni mooy frère bi. Police moom démonté na yooyu mensonge, soxna Faty, muy ay kàcc yoo xamante ni rek soxna si daan na koy am. Et puis tamit mbiram grossesse bi kon li nga xamante wax na ko ci kii tamit arrêté nañ ko, muy Ummi Ndaw, moom mi nga xamante ni moom moo ne woon moom mama dafa ëmb, mu fekk ko ca Castor, dimbale ko ba daal di koy fat ak yu ni mel. Lépp daal mi ngi ci biir journal bi. Même kii nga xamante ni mooy Amadou Wele moom 20 000 francs, maanaam 4000 rek loon ko fay ngir rek mu daal di tamit def ay témoignages yoo xamante ni dara du ci dëgg. Et puis tamit ñëw ci hôpital principal bu Ndakaaru, Ousmane Sonko réanimation, transféré nañ ko kon bërki démb mercredi 4 heures du matin mun sukkandiku journal. Ses avocats sax gis nga ko tey doon dem ca bitim réew daal di rek yoole ji état bu Sénégal, rawatina kon au commissariat des Nations Unies. Ba ci sax gis nga ko yeneen information soxal tamit ay Pastef, ex parti ba muy Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni kon chambre d'accusation bi lànk na demande de liberté provisoire, ba ci Pape Abdoulaye Touré mi nga xamante mi ngi ciy jafe-jafe. Ngagne Demba Touré moom dem na fële ca Mali. Tribune ñëw ci ki nga xamante ne mooy Bougane Gueye Dany ak conférence de presse bi mu doon def, moom it am na yoo xamante wax na ko rek politique, gis nga ko ci wàllu protectionnisme, consommation, ñëw na également ci cheraayu dund geek lépp loo xamante ni kon am na ci buñ sukkandikoo ci Bougane Gueye. Walf moom ñëw ci message bu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké ci safar gi nga xamante ni tàmbali na bis ni ki tey. Moom mi ngi sermoné, maanaam di wax ak ndaw ñi. Dissolution parti bii de Pastef nag, daanaka kenn rek lañ ciy dégg jamono ji, muy Guy Marius Sagna mi nga xamante ni gin député la nekk également fële ca Assemblée nationale. Kii di Bougane moom jàpp na ni Khalifa Sall dafa trahir toute une génération. Les Échos moom ci liñ ñëw mooy Sonko mi nga xamante ni kon mi ngi ci réanimation. Bu ñu sukkandiku journal bi, alerte kon sur la santé de Ousmane Sonko. Am na confirmation boo xamante ni gis nga ko, maton bi nekk fële ca administration pénitentiaire dëggal na kon mi Ousmane Sonko mi nga xamante lànk na ne du xewalu, maanaam rek accepté rek ay soins médicaux bu fekkente ni kon am na faiblesse, mais garde na sa lucidité. L'ex parti bi di Pastef ak avocat yi kon ñi ngi avertir kilifa diina yi. Ousmane Tounkara mi moom ca États-Unis ak ñam àndaloon doon saccagé consulat général bu Sénégal ca New York tamit ñi ngi leen di wër wantit comme ni ñu koy waxee, ñoo xam ne daal fu leen fekk teg leen loxo. Ba tax na gis nga ko, police bi teg na lu toll ci 38 500 dollars, soit kon xaalis bu bari boo xamante daal bu ku leen jàpp ñu mën nañ ko neexalee. Buñ sukkandikoo ci journal bi, Tounkara moom mi ngi nié kon implication ci li nga xamante ni mooy lu ni mel. Et puis maître El Mamadou Ndiaye, muy maire bi nga xamante ni kon mooy maire bu Thiaroye-sur-Mer, nekk également avocat, placé nañ ko kon sous mandat de dépôt. Ñu ñëw également ci L'As mi nga xamante ni, soxna Fati, ci choix bi ngi rek ak Macky Sall mi ngi continuer di consulter ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy ay ñoñom ngir mu mën a tànn. Démb gis nga ko rek ay dignitaires yu Benno Bokk Yaakaar ak recevoir na pôle gauche bi également ba léegi kon ci li nga xamante ni moom mooy boobee tànneef. Réception am na ay loo xamante ni gis nga ko Sénélec daal, Sénégal xëy na ñi ngi jëm ci li nga xamante ni mooy wàññi courant bi, ndax ci ay effort yoo xamante ni def nañ ko ci. Vox Populi moom ci malaise Ousmane Sonko nekk ci réanimation ci la daal di xëy. Kii di Ngagne Demba Touré nee na gàddaay na fële ca Mali. Xalif général des Mourides Sëñ Mountakha Mbacké, gis nga ko rek sacralité Touba ak li nga xamante ni kon mooy ña fay dem, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci li nga xamante ni kon moom mooy màggal gi. Sur ça ñëw ba léegi ci Sonko mi nga xamante ni gis nga ko joue sa der des der, ah moo dafa mel ni boobu stratégie kon lu mujj am ngir rek li nga xamante ni kon dénoncé ci li nga xamante ci la daal nekk. Et puis tamit expédition punitive boo xamante ni am na ci kër ki fi nekkoon maire bu Jaxaay, nekk ca Ñaqurab mi nga xamante ni kon mauvaise gestion lañ ko daal di accusé, ba ci sax na sax doomam mujj rek am ay blessure ci lu ni mel. Le Témoin moom ñëw ci li nga xamante ni rek moom mooy à propos kon intervention militaire fële ca Niger, l'Union africaine moom au bord de l'implosion, ba ndaxte dafa mel ni ñaari cas ñoo fa am ñoo xamante gis nga ko entre le bloc des pays militaires et celui des pouvoirs civils, rien ne va plus ci li nu mel. Et puis Bougane Gueye Dany sa sortie également jëm ci tolluwaay réew mi. Ngagne Demba Touré dem na fële ca Mali.
Sud moom ñëw rek ci li nga xamante ni mooy arme ultime, ngànnaay lu mujj loo xamante ni Ousmane Sonko moom la daal di mujj am rek, ñëw kon ci tolluwaay li ba tax nag ma nga ca réanimation fële ci hôpital principal bu Dakar. Gis nga ko rek, le droit taxé kon noonu jëm kon ci pratique boobu, les Sénégalais mitigés sur li nga xamante ni mooy xeetu xeexin woowu jëm kon ci grève de la faim. Et puis tamit Magal Touba, hôpital Heinrich Lübke ba Diourbel tamit daf mel ni mi ngi waaj bu baax a baax jëm ci wàllu. Et puis tàggat yaram mi ngi noonu, France, duel de Lion bi nga xamante ni gis nga ko rek à Lorena, Ismaïla Sarr ak kii di Iliman Ndiaye, kon ñu nga jëm ca Camara ak Sabali. Muy loo xamante waa Jaara GF aussi, Génération Foot nekk champion bu Sénégal. Arabie Saoudite tamit dafa mel ni gis nga ko, ñoom Sadio Mané ña nga ci li nga xamante ni mooy seen match yooyu ci waajaay. Et puis gaynde tamit def nañ lu am solo, pa bi moom mi sélectionneur bi démb dafa mel ni ñoom ñoo gagné waa Mali ci tournoi pré olympique. Stade Fatick des na.
Jeex na, des jeex des na.
Habib Diallo, waaw, Habib Diallo ak gis nga ko les débuts, ah Tony Tourian ab laaj nag boo xam ne saw tamp na ko moom Habib tamit. Gis nga ko li Souleymane nar a jàng tey, dem na fekk Sadio Mané fa la nga xamante ni kon moom mooy ca Arabie Saoudite. Jeex na kooko sunu làmb kon ci France, Sa Thiès atout et risque kon d'un combat, mel ni kon ñu nga ca làmb ji tamit di tëgg ay combat.
Jërëjëf Chérif, mu nekkoon yéenekaay ak la ñu xëyee pàcc bu njëkk bi. Ñu desandi ak yéenekaay yi sax, Malick wax itam ci actu.